Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci benn vidéo boo xamante ni Madiambal Diagne moo cay wax, di ci tudd Serigne Bass Abdou Khadre, di wax lu nu seqoon ak xalaat yu mu ko doon xalaatal, di ca wax la ci Cheikh Bass wax. Tey loolu la ñuy def taxaw seetlu ak Guy Marius Sagna, taxawaayam ci réew mi. Balaa boobu ñu fàttali leen ne diw Binta am na fii ci Touba, ci Daaru Minam 2, te Serigne Cheikhouna Serigne Abdou Karim Mbacké mu sëñ Bass mu sëñ Modou Bousso Dieng di jëwriñ ja, jàkkaarloo kër Cheikh Béthio Thioune, ñu bàyyi ko xel bu baax. Mbokk yi, balaa booba ñu ñëw ci waxi Madiambal Diagne, waaye ñu fàttali leen ne Birima Mangara candidat la ci élection 2024 yi. Mbokk yi, vidéo bi, ko xam ki ciy wax xam Madiambal, boo ko doon àbbal wenn tur, mooy nit la koo xamante ni, wala nga koy wutal menn màndarga moo xamante ni da nga bëgg ñu xam ko, mooy nit ku dul wax dëgg. Loolu nga koy mën a màndargaal, waaye doo ko wax ne ab journaliste la, doo ko tudde ne analyste kat la, doo ko tudde ne bindkat la, doo ko tudde. Da nga naan nit la koo xamante ni ay waxam dara tàmbali ba ca mujj ga dara du ci dëgg. Lii muy wax ne Cheikh Bass moo ko wax, Cheikh Bass ku ko xam ci maandoom, ci diiñam, ci am personnalité, ci gëstu lu mu xamut lu amal yoon wi njariñ, loolu dina koy def. Lu amul yoon wi njariñ mu bëgg caa def wala mu bëgg caa wax. Waaye sëñ Cheikh Bass ayib bi boppam moom, lu ñu koy wax lu jëm ci boppam ñoru ko. Loo ko doon wax ak loo ko mën a yan ak loo ko mën a def, mel na ni ku woyof loolu la ci moom. Lii mu koy waxit dafa jàpp ne Cheikh Bass xamul doole sëñ Touba, waaye ku dut Ousmane Sonko, keneen ak keneen ak keneen, jàpp naa ne mënulun dara Touba, mënulun dara ci njabootuk sëriñ bi. Sëriñ bi da leen a waxoon ne leen: yéen dinaa leen defal loo xam ne buur du leen dàq lu muy lekk, buur du leen gën a rafet soxna, buur du leen gën a rafeti kër, te kuy rey buur teggi leen. Loolu Cheikh Bass xam na ko. Cheikh Bass jàpp naa ne wax ji mu wax ne Cheikh Bass bu waxee, bu waxoon ñiy politique ñi kum ci ëmbalut lu dul aw yiw amul, ndax kenn mënu ko cee déranger, kenn mënu ko cee yàqal, kenn mënu ko cee déranger, kenn mënu ko cee yàqal. Lii muy wax, xam na ne Cheikh Bass, ñi ko xam-xam na ne sax yu mel nii du wax ak Madiambal ci affaire réew mi nii, ndax xam na ne Madiambal amu ci xam-xam bu leer sax. Koo xamante ni boo bëggee woo président woo ko, boo bëggee woo premier ministre jot ko, boo bëggee jëf chef parti, boo bëggee jot presque xaw koo mën a jot, di nga dem ba ci Madiambal mi nga koy laaj ci réew mi nan la war a tëddeeg lan la war a am. Ma Madiambal di ko wax ne ko Ousmane Sonko moo jël xola wax ji ni mu dëngeeg ni mu ñàkk jubeeg aw lay woo mu ne da ko wax ne ko Ousmane Sonko mooy jël troisième, te moom xamut dina am doole, te affaire salafiste yi la bu amee Touba lay njëkk a nërmeel. Ousmane Sonko, li ko waa Touba defal ba mu dalee politique ba léegi, li ko kilifay Touba defal ak li ko Touba defal, benn benn dëkk bu ko defal amul. Nin ko bëggee ak nin ko jàppee amul kenn ku nu ko jàppee. Fi mu toll lii mu fi am ci ay nit, nit ñi di ko jàppale, di sonn ci mu guddi, du kenn ku ko fi nekkal koo xam moo tax loolu am, amul. Du kenn, nit ñee ko bëggal seen bopp di ko defal seen bopp, mais du kenn ku ko fi nekkal, du député, du ku bokk ci parti Pastef ku ko liggéeyal wala dara, kenn liggéeyalu ko fi kenn lu dul bëgg ku ko waa nit ñi waa Touba bëgg. Kon Madiambal suy wax lii, xam na ne Cheikh Bass du nit kuy génn di weddi wala muy miim wala muy dara. Xam na ne tuuma yàgg na tege ci kaw sëñ Touba, moo ko génne dëkk bi, moo ko génne réew mi. Kon Madiambal mii, ku nekk xam na ne yoonu murit li mu fa teg ci tuuma Jamonoy Cheikh Al Mamadou Lamine Bara lan la waxoon? Ñaata yoon lay wax lu dut kii? Bam ne waxut woon ne ay rebelle 2021 ñoo wàccoon fii, waxut woon ne ay rebelle dugg nañ ci assemblée ba, taxawut di ko jégglu. Fan yi nekkul ci pelante bu mu waxaloon ay nit. Kii ay waxam defe nga ne nit war na cee mën a topp dara wala di ci gëm dara? Ah, Ousmane Sonko nee na woon dafa kii ba ñuul a ñuul a ñuul a ñuul kuku, te wax jooju ba léegi moo walaabal ci moom. Waaw, ñu yem foofu. Waaye ku ko dégg daal na nga yëg ne lu romb say nopp la wala looy wettili ko, waaye dara dara lu ciy dëgg amul. Cheikh Bass woowu ko, waxut ak moom ci loolu, waxut ak moom ci lu jëm ci loolu. Bam naa ma déplacé ñëw, bi ma dikkee ma wax ko wala nangam. Beneen bi ci des, Guy Marius laay wax. Guy Marius Sagna mii dafa doon ku bëgg Sénégal. Bu doon wër ñi gën a juróom yi gën a bëgg Sénégal, ci la bokk. Alalam, deretam, dooleem, kàddoom, kàttanam, dara lum ci iñaane Sénégal amul. Lépp da leen koo jox aaba sedd. Bëgg Sénégal, bëgg goo xamante ni li ñu waxoon ne booy bëgg sa réew dangaa war a mel ni liir boobu ni muy bëggee weenu ndeyam, waaye nu ko raw la Guy Marius ba bëgge. Bi ko ñetteel, ñaareel, bëgg gi mu bëgg Ousmane Sonko moom, gaw ma ne ñi ko njëkk a imité wala ñi ko njëkk a adhéré ci parti Pastef bëgg nañ Ousmane Sonko lool. Du ngeen fàtte bi Ousmane Sonko nekkee ci jafe-jafe yi, moo ko datafu lacrymogène yi, garanaat yi, lu nekk, naaju tàng bi ñuy dóor, mu tatafu Ousmane Sonko la. Ba mu koy def booba ñëpp a ngi fi woon, mel na moom dong moo jëloon risque boobu. Ñaata yoon lañ tëj Guy Marius Sagna ci kaso bi? Te bu dul woon ndomb ak député gi mu am, kon kaso bi, élection yii di ñëw ci kaso bi la koy fekk. Ñaata nit a xeex, ay nit di xeex seen combat boo xam yoonam nekku ca, mu ñëw mu porté combat ba ba gañe ko. Yokk nañ soble sa, yokk nañ courant ba, yokk nañ nangam, yokk nañ nangam. Nit ñi dañ koo xamoon ci loolu ba gis ne amul moom li nit ñi di ragal mooy dee ak dem kaso, amu ci lum ci ragal. Lu nekk Sénégal jaral na ko, dem kaso jaral na ko. Bu nu laajoon benn bakkan ne boo pour Sénégal jag, jàpp naa ne mu dégg ko ne benn bakkan dong bu nu ko amee benn Sénégal jag ba faw, jaral na ko moom mu joxe bakkanam. Kon kii lii mu am ni mérite la, mérite la. Moo tax ñii nekk ci Pastef, bu Ousmane Sonko demul, man de sama actuellement ki ma jàpp ne sama analyse bopp wala sama taxaw seetlu ki ma seetlu, ku gën a porté Guy Marius Sagna amu ci, ku ko ci gën a dëggu ci wax amul, ku ko ci gën a dëggu ciy jëf amul, ku ko gën a bëgg Ousmane Sonko. Nii nga xam ne président Macky Sall bu bun jonn demoon gañe élection yi, Macky Sall laajaat ko ko mu jox ko Ousmane Sonko. Su Guy Marius Sagna gañe woon, mu laaj ko ko mu nekk président, mu joxaat ko. Gis ngeen ko, mi ngi dem tournée boo xamante ni amul benn darajay boppam bu mu yóbbu, darajay Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom day fàtte boppam sax Ousmane Sonko. Te keneen ku doon mooma lii ñu ko dem, nit ñi topp ko, da nga yëngal say mbagg wala nga muñ muñ mu suufe. Te loolu lépp dalu ko. Lu muy wax Ousmane Sonko lay tàmbalee, ci Ousmane Sonko lay dellu si. Gis ngeen ne diaspora bi, gis ngeen nin ko defee ngir li te nit ñi dofunu fi ñu toll, ñëpp danoo natt pësteefam, natt ak dogoom, nattu ak dëggoom, ba yëg ni moom ci sa bopp, yow li nga yëg ci sa bopp ci bëgg Pastef, ci dëggu, da ngay yëg lu ko raw ci ne Guy jaral na ko, lu ko raw a nekk ci Guy Marius Sagna, moo nekk tamit ci bëgg gum bëgg Ousmane Sonko. Moo tax candidat yu yépp, bu Ousmane Sonko jàngul jàllut, ku ko gën a doon candidat bu baax amul, ku ko gën a dëggu ci wax amul, ku ko gën a dëggu ci kàddu amul. Te it diaspora bi moom, ku nekk xam na ne mokk na rumbux rumbux rumbux. Touba gi it, ku nekk xam na ne fi ñu toll mokk na rumbux rumbux rumbux, te kenn nekk lu fi Ousmane Sonko. Bu ma kenn tuddal naa ma ab député wala ab képp, déedéet, déedéet. Nit ñi lii ñuy daj ci Ousmane Sonko du benn waay moo wala ab député wala diw sàngam moo tax ñu ko daj, dañ koo bëgg ngir jëmmi Yàlla. Kon lii may daaneel sama kàddu ne waa ji da koo wax nu mu tuddati, ma jàmbal mi, yaakaar naa ne ñett ñi wala ñaar ñi, ma jàmbal mi kuy wax journaliste la wala mook Cheikh Yérim nga leen di boole ci journaliste yi, ñu xam ne day journaliste wàcc na. Te it wax dëgg Yàlla dafa mel ni wàcc na nag, ndax bu njëkk dañ ne woon mooy quatrième pouvoir, waaye dafa mel ni léegi lii quatrième pouvoir mooy site internet yi.
Site internet yi ñoo jël seen place. Jëlewuñ ko ci dara lu dul nit ñi dañoo bëgg dëgg, bëgg ku leen di wax dëgg, bëgg ku leen di leeral dëgg, bëgg ku gis dëgg nga waxal leen ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: "Allahuma arina al xaq xaq" wa ba hadis bi àgg. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Dëgg mooy li nga xam ne nit ki ci la war a xam gis. Maanaam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis bi, dafa ne nit ki dafa war di da wër dëgg, bu gisee dëgg mu ngoy ci dëgg. Waaye da am ñoo xam dañuy wër dëgg ba gis dëgg, bàyyi fa dëgg, jàpp neen. Loolu nag dalut Guy Marius Sagna mi. Moo tax toujours damay wax ne ñaan gi ma koy ñaanal, dama koy yellu ci suuf rek, waaye Yàlla ko Yàlla nangu, bokk ci yi muy nangu. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.